Waaye nee na zaaka cheikh yi, kooku mooy sama sëriñ.
وذاك فخري وحبي.
Kooku mooy sama puukare, mooy sama soppe, moom laa bëgg.
ذاك من أمراض القلوب شفاء.
Kooku mooy kii saafara feebari xol, muy Alxaaji Abdoulaye.
قد توسلت بالإمام زعيما.
Waaye nee na maa ngi tawassul ci sama imam bi, sama njiit.
وشيوخ أوصافهم أصفياء رضي الله عنه.
Ridallahi an cheikhi. Bàyyi ne yàlla na Yàlla gërëm sama sëriñ. Nekk sëriñ bàyyi yombul nag. Moom tamit ñaari sëriñ rek la am de. Bàyyi tamit ñaari sëriñ rek la am. Waaw, ñaar rek la tuddal sëriñ moom ñaari. Gannaaw moom Alxaaji Abdoulaye, Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mooy sëriñ. Waaw, mu ne toog naa diir bu yàgg di xalaat fan la Cheikh Tidiane mën a jaar ba gën ma ba mën a nekk sama sëriñ. Bi mu paree moo yàgg, pare gi moo yàgg, dafa départ rek mat, dafa départ rek mat, waaw.
محقت ذات الشيخ وذات وأوصاف له أوصافي فكل عليم.
Xoolal loolu rek. Toog naa diir bu yàgg di xalaat foofu doo fa ñëwagum li mu wax ne maxaqat zaatu.
Waaye Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu dafa juddu nekk tànneefu Yàlla, ndax ku bëgg bàyyi keneen ku la bañ ci loolu xolam moo feebar. Innani tuula xayaati rabbu amnin wa amaani. Lu tax lintisaari bil mufadda fa huwa ayni wa iyaani. Garantie bi moo wóor.